Ousmane Sonko bi ñu ko fareek léegi toll na ci 3 weer. Ñu ni nag daal ñu siñ ko fang ni faw dafa war a dem Assemblée nationale, parce que loolu yi la ñu wax ni Assane noonu la mbir yi war a doxee. Madiambal Diagne moom ci leen am na élément, voilà, Madiambal Diagne sax ci leen ne poulet daan ni daal Ousmane Sonko dafay sàkketoo corona bi ba narta dem assemblée. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Daouda Mine dellusiwaat.
Déclaration de politique générale, boo jëlee la Constitution du Sénégal, article 55 moom moo ko prévoir. Moom moo wax ni après sa nomination, le premier ministre dafay def sa déclaration de politique générale, article 55 bu constitution. Mais article boobu fixé wul ay délai. Dafa amoon beneen loi bu nga xamante ne moom moo fixé woon ay délai, mooy la loi 2002 du 20 mai 2002 bi nga xamante ne moom moo nekk le règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Boobu moom moo nekk, moom moo waxoon en son article 98 que le premier ministre, la déclaration de politique générale dafa war a intervenir 3 mois après l'installation du gouvernement, le règlement intérieur de l'Assemblée nationale bu 2002. Mais règlement intérieur boobu dañ ko abrogé, dañ ko modifié en 2019. La loi 2019 14 du 28 octobre 2019 moom moo ko modifié. Bi ñuy supprimer le poste de premier ministre, dañoo modifier règlement intérieur bu Assemblée nationale, principalement ci article 97, 98 ak 99. 98 moom laa la wax léegi, moom moo prévoir le délai de 3 mois. Mais dañ ko abrogé, donc dañ ko supprimer woon. Bi ñuy supprimer le poste de premier ministre, dañ supprimer waale article yooyu. Donc délai yëpp dañ ko supprimer. Malheureusement, bi ñuy indiwaat le poste de premier ministre, retouché waatuñu le règlement intérieur pour loolu noonu nga xamante ne ma nga fa woon. Oubli la, est-ce que nu mu mën di doon, dama jàpp ne oubli la. Mais au moment où je te parle, au moment où je parle, boo jëlee la version officielle bu règlement intérieur Assemblée nationale, amul benn délai de 3 mois bu nga xamante dañ ko impartir le premier ministre. Article 55 nee na war na def sa déclaration de politique générale, mais amul benn article bu nga xamante ne daf koo tënk fi mu toll nii ci 3 weer yu nga xamante ne daf koo war def déclaration de politique générale, comme na mu amoon ci règlement intérieur bu 2002.
Donc mën na ko dépasser alors.
Kenn tënku ko. Voilà, tënkoon nañ ko ci 3 mois, mais encore une fois, la nga xam art nan laa koy wax sax, règlement intérieur ba ko tënkoon, règlement intérieur boobu amatul.
Non, mais c'est obligatoire wala tënkuwul ci li nga xam ne moom moo di ñett?
C'est obligatoire mu def déclaration de politique générale, mais tënkuñu ko ci 3 weer, tënkatuñ ko bokk ci 3 weer, voilà.
Mi ngi noonu Modou Mamoun Diop ca Gabon nee na soay bu nuyul ma waa wala bokk waa Abidjan, kon bokk ñoo ngi nuyu waa Abidjan ci turu Momadou Mamoun Diop moomu le. Assane, question sànq bi ci général Kandé mooy dellusiwaat. Journal yi boo seetloo li ñuy ngañ-ngañ yépp, xaw ma ndax dañoo xamul woon lii Daouda xamoon, xaw ma lu tax daal, mais siñ ñan fang ci Ousmane Sonko force dafa war a dem. Ba ma jàmbal ci la waxee ni nar naa latoo corona bile ba narta dem, waaw.
Waaw, journaliste yi li ñu wax am nañ ci droit wax ko, ndax it mbir dafa am ñu ne képp koo xamante ni doon nga premier ministre 3 mois da ngaa war a ñëw ensemble, gars yi sot la dal ci sa kaw, wax le lu leen neex, diingat la wala tagg la wala wala wala.
Ku wax loolu?
Noonu la Sénégal di doxee.
Moom la.
Nii ma wax nii léegi nag.
Déet, yow ku wax loolu li nga wax la, li ku wax li nga wax.
Maa ko wax.
Ah, yaa ko wax, waaw.
Waaw, léegi nag comme que.
Xanaa digloo Daouda kon.
Diglu naa ko, maa ngi ñëw ci moom.
A ci ñëwal ñëwal.
Xam nga Daouda dafa ñëw dëggalal journaliste yi li ñu wax ba pare weesu leen nee nag, waaye fii affaire yi nekkoon jóge na fa, léegi mi ngi fii. Ñoom nag àgguñu fa Daouda ne.
Ah, àgguñ fa.
Waaw, dañoo yem fu njëkk fi rek, mooy 3 mois yi da ngaa war a dem ensemble. Boo demee ensemble nga toog, au lieu que ñu lay laaj ci li nga jot a def wala nangam, ñu lay xas ak di dal ci sa kaw. Ndax foofa nee nañu boo fa taxawee lu la neexee, bu la neexee sax nga saaga nit.
Saaga?
Waaw.
Assemblée?
Waaw.
Autorisé nañ fa saaga?
Waaw, te boo génnee doo ko ñemeeti. Waaw, boo fa nekkee nee bu la neexee sax nga saaga fa nit.
Maanaam nga saaga ka fa ne.
Waaw, fa laa déggoon Sëñ Cheikh Coro mu naan Antoine dee leen wax dëgg, maam dal ci kawam wax ko lu ne, Antoine a ngi toog.
Waaw, loolu du saaga de, del wax dëgg du saaga.
Waaw, Mais dama ne bu la neexee saaga. Waaw.
Ok.
Loolu nag ginnaaw mu autorisé nañ, may nañ leen ko, te kii ñii jàpp nañ ni ñeen defaguñ fi dara ci 3 mois. Léegi kon ginnaaw loi bi may na ko mu bàyyi ba def fi dara boog wala ba sa kanam, bu demee ba def fi dara loo xam ne mën na koo layal ensemble, mu dem layal ko. Bu demee wax leen wàññi dund bi, ndax dund baa ngi nii ñu koy wàññi përeegut, xam naa da nga ci dikk.
Pareegul mooy lan? Pareegul.
Maam yëmbagut.
Affaire bi le premier kii lundi la kii di Assane la commencé.
Lundi dañ koy war a commencé.
Yow li nga doon jënd, njëg yi nga doon jënd, ba nga demee li ñu la doon jaayee la ñu ko jaay.
Man jënduguma dara.
Ah waaw, noonu la mën a demee mos. Kon yow waaye yow jënd koo dara ba toog naan wàññeeguñ dara.
Lundi ba léegi jënduma dara.
Waa léegi ba pare nga bëgg a taxaw di wàññikuñ.
Ah waaw, waaye loolu dañ ci Loolu da nga ci dikk, waaw.
Diaboliser rek. Ah.
Waaw.
Jaboli si rek. Ki lii de kenn mënu ci dara. Lënd ba léegi jëndoo dara.
Loolu dama am lu may jënd di.
Xanaa yoroo kër?
Ah, yoroo kër, ma yoree kër jënduma dara di. Yow da ngay jënd yow.
Waaw.
Looy jënd?
Li ñu dem ci kër lépp li ñu lekk.
Ah, di dem ci kër waaye yow jëndoo ko. Xamoo ko de, jëndoo ko de.
Wallaahi damay jënd.
De yow noo koy jënde?
Man maay jënd.
Yow yaa jënd di yóbbu. Yaa dem jënd kilo suukar yóbbu. Kilo Café.
Maay joxe.
Waaw, waaye joxe nag, waaye joxe kay bokkut ak jënd. Kiy jëndi moom moo mën a xam li nekk ci marché bi, mais yow jëndoo di moom marché.
Waaye la ma daan joxe laa joxewu ma ko.
Da nga daan joxe nga boobaak léegi joxe woo fi dépasse. La nga joxoon dépasse jeexul. Déedéet, loolu ndeg léegi joxe goo fi dara, du ma ko nangu.
Waata.
Waaw, mën naa ko waat, loolu ndeg léegi joxe dara. Voilà, mi ngi noonu joxe.
Day jabuli si ah déet, da ngay waxagul dara bàyyi wax.
Wax naa kay. En tout cas leeral yi si Daouda mii def, leeral yu leer nañ ñi la ci ku bëgg a dégg, wax dëgg Yàlla leer na nañ. Kon nag journaliste yi nañ gën a gëstuwaat, wala bu mekkee ni man war ngaa bind ci mbir du jëm ci wàllum yoon, nga woo Daouda mii, ndax kii kat laabir na ci xam-xam bi, te gis naa ni par la day wax te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla man nangu naa xam-xamam. Te gis naa ni mbirum yoon da koo yitteel, foo si dugg rek moom mu ñëw wax la la sa nekk te Yàlla tax. En tout cas yal na Yàlla defal ko jàmm.
Te moom laa gis ci gaay ku gaay yi mën a gut a yóbbu vaar ba tey de.
Ah, te man gisuma ni fenn la far nag. Yàlla xam na ko.
Ay ci ñëw goo ci ma jàmbal li mu wax.
Waaw, ma jàmbal kay wax naa ci moom, nee naa la dafa yem si premier article gi, fa la yem, jàllu si li Daouda wax.
Waaw, ma jàmbal moom nee na corona bi la sa waay bëgg a laytoo.
Waaw, corona daa amagul.
Lank bañ a dem.
Non, loolu moom waru ko wax ndax corona bi amu fi. Démb lañ génn ñoom journaliste yi.
Ah.
Nga ne?
Yow sëñ ngaa toog fi naan corona amut.
Amul kay. Ko ko confirmé? Journaliste yi da ngay dégg ñuy wej weji de, ñoom ñoo fi ñëwaat naan corona bi, loolu lépp si xeetu wej wej la. Fii gis ñu fi ab corona.
Non, Assane nag Alaaji ku dangereux la.
Waaw.
Waa ju dangereux ak.
Baye boo, mais fii kenn gisu fi ab corona.
Alaaji.
Corona.
Alaaji.
Da
Démb suñu xarit yaayam daa jóge Màkka ñëw.
Waaw.
Ma ne ko Assane kañ dem teertu ji suñu yaayee ca aéroport, ànd ak suñu xarit dem yóbbu suñu yaay, mun ma corona bii fu ñu jëm.
Waaw.
Mi ngi nii.
Ma ni.
Yow tey nga toog fii nga ni corona amul ci réew mi.
Man dinaa fa dem siyaare ji, man faalewuma ay corona.
Ba pare daal ni ma sax waa ji bu ñëwee fii àjjuma ba laxasoo Alaaji, bu laxasoo yaayam bu ñëw laxasoo Alaaji.
Man faalewuma ay corona. Coolee fi nii même corona fii.
Mais yaa ko wax.
Ma ni feebar bu mboolem feebar bu njëkk ba sax faalewuma ko.
Waaw, mais yaa ko wax rek.
Lii wax ay journaliste la. Loolu waxtaan la, mais loolu waxtaan la rek, wax la rek.
yaa leen Déedéet.
Non, wax la rek, mais fii gisoo fi ab corona son yi bu gisoo fi ab corona. Corona bu amee, gouvernement bi mooy def communiqué. Gouvernement bi ñoo si jël ab dogal, mais déggoo gouvernement bi wax ci dara.
Yow Ministre de la santé moo war a àddu ci lii ngay wax.
Journaliste yi ñoo fi nekk ratatati rek. Waaw.
Daal ni amu fi.
Waaw.
Amu fi.
Dafay waxagu dara. Lu fi am dañ ko mën a xam, gouvernement bi dañu leen a mën a xam mbirum santé, ñu bañ ba fal ko am ministre mu yore ko, lépp lu xam ne mi ngi am mi ngi communiqué, lépp lu fi dugg mi ngi koy xam, mi ngi génn, mu yore gouvernement waxagu dara, nekk si am ay askanam di leen toppatoo, seen xel dal, ñu ñëw ni xelu askan wi daal il faut ñu dajjati ko, tiital leen ni leen corona baa ngi si dëkk bi, dara amu ci, nañ diglu ministre.
Mais yow dem yaa tiital Alaaji.
Nga ni?
Fii nga ñëw ni Alaaji saa bu fi ñëwee ba laxasu la Bu demee ba laxasu yaayam ba ñëw laxasu la.
Kon de gaaw naa tiit. Man yooyu yëpp su ma ko waxee dañuy waxtaan, mais man xam naa ne corona amu fi. Man corona musuma ko moytu.
D'accord.
Musuma moytu corona. Man duma daw kenn. Waaw, ku koy de nga nañ xool ko am corona bu leer ni kii am na corona, ma testé si moom ba xam dana wàlle wala du wàlle.
Ngeen bokk
Ma dem song ko, ngaan ma kottant ko, bu fekkee jigéen la sax ñu may ma ko mu jeex.
Bu dee jigéen ñi may la ko. Bu dee jigéen ñi may la ko. Ah. Jërëjëf Amina, ñu ngi lay nuyu baax ak Koddu ak waa kër ga. Alaaji.
Waaw.
Noo gisee journaliste yi dafa mel ni daal wala bëgg waa réew mi bëgg nañu trop Ousmane Sonko ni saraax biir Assemblée nationale en tant que premier ministre. Daouda Mine nag am na ay daal ay in mbir yu ñu indil yoo xam ne day wane ni su ko neexee mën naa toog ba dat sàngam ndax loolu jóge na fi.
Waaw, macha Allah, xam nga defe naa ne ku ñëw fekk waxtaan wi ba noppi nga laajaat ma question bi day mel ni
Corona.
Am na koo xam ne bi ngi soog a seetaan, bu seetaanee Assane wax, bu seetaanee Assane wax ci lii ba noppi nga posé ma question bi, dafa mel ni da ngaa jóge ci question Beneen question léegi kenn dootul xamati kan moo jiite kan moo kii, parce que Assane day déréglé yëf yi ba yóbbu ngeen yóbbu ko ci corona.
Day foog bi ma jógee woon. Ñëw ci corona. Waxtaan wi. Waaw.
Te affaire bi yëpp ci daaw da bi
Affaire corona.
Ngeen ko c'est que tamit Léegi boobu Assane boobu bu la waxee joxal hélas boo kiiwee rek day dévier affaire bi. Bu ko defee dugg ci beneen sujet.
Waaw.
Yow de paren saa yi xaw ma da nga koy dul bàyyi xel, doo xam ne Assane jóge na ci sujet ba.
Non non, ah de comme moom li mu bëgg déedéet, Assane li mu bëgg def lay def rek.
Moo may tooñ nag de, moo ma siy dugal de, moo ma
Ca leneen lay ne.
Déet déet, dama koy xëcc ba sonn mun ma benn lañu.
siy dugal, moo ma jox corona bi ma jaf sax.
Waaw.
Déet, joxuma la ko de.
Tuddoo corona bi. Yaa ngi Madiambal Diagne nee na damaa wax ba la joxe hélas noppi nga ne ma Madiambal Diagne nee na, yaa ne ma Madiambal Diagne nee na corona bi, nee na corona bi
Waaye déet, joxuma la ko déedéet. Waaye léegi yow bi ma nee la ma jàmbal Sonko dafa bëgg a jafandu ci lii pour du dem. Yow foofu waroon nga ci am beneen jàngat bu dugg ca corona ba naan nañ ma ca may jabar ak nañ.
waaw. De beneen man la Madiambal li mu wax, man la Madiambal li mu wax du ministre de la santé du docteur, loolu amu fi.
Waaw.
Daal di dugg leeral corona wax ci.
Ba dugg ci nañ la ci may jabar nga testé ko.
Waaw waaw lépp.
Xam nga li am solo mooy Sonko dafa démarré rek, dañ ko fal rek.
Ñëwal.
Daanaka gars yi di wax naan déclaration politique générale, déclaration. Maanaam topp ñu di wax naan waaw na kii parce que dañ koo xiif. Ñëpp dañ koo yàkkamti.
Si.
Sonko na ñëw bu demee ba jàkkaarloo député yi nii naan na leen mu nekk déclaration nii naan na leen ko ku ne di wax. Ñoom Madiambal yi yëpp ci loo boobu lañ ne. Moo leen wan ne la gëstuwuñ dara. Maanaam dañuy dem ak seeni xalaati bopp rek la ñuy demee. Maanaam seeni bëgg-bëgg la ñuy demee, mais gëstuwuñ dara parce que lii Daouda Mine wax da ko toroxal ci pénc bi. Waaw, parce que da ko weddi.
Waaw.
Wax ji dafa wane ni li mu doon wax amut. Donc magum jëmm nag moo xamante ni bi da ngay wax loo xamante ni bi amut baaxut. Parce que loolu rafetul. Parce que la plupart Sénégal dañuy wekk mag, dañuy respecté mag.
Waaw.
Waaye bu dee yow da nga nekk mag moo xamante bi yaa war a gën a cëral sa bopp.
Vraiment.
Waaw, cëral sa bopp nag bokk na di wax li ne. Parce que boo ñëwee corona nga ne Sonko dafa bëgg a latu ci corona bi te sekk Sonko amul dara lu ko tënk.
Waaw. Déedéet.
Ne ko lii nga war a def far force. Moom mooy seet saa su ko neexee parce que ñoom ñoo tekki tënk ga. Parce que amoon na. Yaa ngi dégg ba ñu supprimer poste premier ministre, loolu la daaw domino boobu la ñu supprimer waale yëf ya. Te ba ñuy delloo siwaat poste ba indiwaatuñ ko.
Amaatugul dat. Amul dat.
Kon loola ñooma. Ña romb ñoo def lii waaye du ñii fi ne. Donc nag
Ba léegi ci li ñu yàq la bokk.
mooy seet nu mu ko neexee. Parce que gis nañ yeneen priorité te li ñuy def askan waa ngi ciy teg seen bët.
Saa yu ko neexee.
Li ñuy def askan waa ngi ciy teg seen bët. Askan wi moom yëg nañ ni ñoom ñi nga xamante ni bi ñooy néew di doole yi nga xamante ni bi ñoo porté nguur gi teg leen ci kii bi, yëg nañ ni nguur gi moom seen yërmande ci ñoom.
Si.
Du dëgg.
Si.
Kon askan wi moom soxlawul sax ñoom Ousmane Sonko dem di ko waxee di def lii ak di def laa ak di def lële. Saa yu paree nag mu dem defi ji ko.
Kon baat bu fekk ñuy jeexal,
Waaw, mais day jël temps rek. Xam nga lépp loo gis ci àddina am na yeneen priorité, am na yeneen yoo xamante ni mën na nekk, mi ngi ciy taxaw, mi ngi ci.
bu ñuy jeexalee nag
Sénégalais yaa ngi suivre, ñi ngi xool. Du dëgg. C'est que loolu mooy li nga xamante ni bi son bu mooy li am. Xam nga gars yi bu ñu la bëggee forcer seen programme, seen programme du programme am.
Waaw.
Moom dafa am programme, am calendrier. Comprendre waaw, tinki googu ñu dindi mbir mi. Moom nekkul ni dafa ñëw ne nañ ko dindi. Bu doon dafa ñëw ne nañ ko dindi sax ñu ne ah léegi kat ki, mais comme kon yëf yi noonu la demee. Mooy seet waxtu bu ko neex mu dem. C'est pas que pression journaliste yi wala pression certains politiciens ñoom ñooy tax mu dem defi ji ko. Te il paraît que sax am na ñoo xamante ni bi sànq rek bi ñuy wax Moodu mi ngi wax ci suuf, ndekete am na ñoo xamante ni bi ay ministre, premier ministre yoo xamante ni bi defoon nañ lu ëpp 3 mois te pourtant indi wutoon débat.
Waaw, est-ce que du Abdou Mbaye xaw ma avril la ñëw ba septembre xaw ma.
Waa Abdou Mbaye waaw defoon na ko te indi wutoon débat. Xam nga lu tax? C'est parce que président Macky Sall bi mu ñëwee dafa jël journaliste yi yëpp def leen ci poosam. Yaa ngi dégg? Te booba yëf yi mi ngi fi woon de.
Si. Si.
Booba 3 mois yi nga war koo def mi ngi fi woon te waxuñu.
Waaw waaw, boobu moom existe na.
Li tax waxuñu? Kon journaliste yi loolu ñorul leen. Lan moo leen ñor? Ñoom jamono jiñ toll nii dañoo am problème boo xamante ni seen problème bopp la de, mais dañoo def ne nguur gi leen ko teg, mais ñoo ko teg seen bopp.
Ak ki fi ne.
Seeni jafe-jafe yiñ nekk nii nekkoon fi di dund, ñu lay dundal, maanaam dañ fay nekkoon ñu di leen dundal, ñu mel ni ay liir di leen jox ab kuddu kii ñuy lekk kii, jéemu ñoo liggéey, jéemu ñoo góorgóor, ñu leen jox sere rek.
Leen jox Senelec.
Léegi sere rek googu lañ bëggaat, kenn du leen fi jox sere rek.
Am na ku may laaj sa naan ma ana kii Naan ana journal kii suñu waajooju nu mu tuddati Modou Aliou Sow, journal bi naan anam lu tax génnatul.
Ruy sele rek. Le mandat.
Waaw, le mandat naan lu tax génnatul.
Le mandat tuñ ko Dañ Est-ce que le mandat ñu ngi koy mandat?
Non, Aliou Sow dafa génn. Aliou Sow est-ce que tukkiwul?
Ay daa mel ne tukki.
Daa tukki.
Fan yii gis naa ko ci benn site bu fekkee tegaat.
Non, xam nga non, gars yi laaj ay Aliou Sow kay journal bi te ba pare machine day paan.
Le mandat daal, bu jotutul mandat dana taxaw.
Mi ngi fi de, gis naa ko ci benn site bu ñu ko tegaat.
Ah waaw, moom dina génn na tey, waaw. Boo gisee dafa paanoon, mi ngi jigéen.
Génn na tey. Ah, génn na tey.
Paan day am, machine yi day paan, affaire day paan.
Yooyu yëpp dañuy taxaw, journal yooyu yëpp. Parce que Waaw, nu ñuy demee mënuñoo def.
Taxaw. Aliou Sow suñu waay la de.
Waaw, mais Aliou Sow sama waay la kañ, mais dama xam ne journal bi day taxaw rek. Parce que moom mi ngi koy préparé ci bopp nit ñi sax.
Nu muy taxawee, Alaaji? Yow Alaaji Alaaji Aliou Sow ñëw di yokk xëyum ndaw Créé.
Journal bi jaayut. Ban xëyu ndaw? Bu nu mu jaay? Mos ngaa doom ba dégg nit ne la le mandat lay jënd? Mos nga koo dégg?
Mais mi ngi fi par PDF, mi ngi koy envoyé par PDF.
Par PDF. Journal yëpp dañuy arrêté. Journal yëpp ay journal caaxaan rek lañ.
Na caaxaan.
Caaxaan kese, parce que xam nga bu doon nguuru politicien la, journal yëpp doon nañ continuer di dund. Mais bon, nguur yi duñ nguuru politicien. Journal yooyu nañ loolu, parce que fi mu toll nii li leen di jéem a ronqandeeg tuuti sax mooy opposition bi nga xam ne mi ngi bëgg a xeexee presse bi. Moo leen di xaw a dundal, mais opposition boobu léegi tey mu arrêté.
Lu koy arrêté?
Opposition boobu léegi tey mu dakk, day dakk.
Ok.
Jéego yu nguur gi di teg mooy dakkal loolu lépp.
D'accord. Aywa.
Day dakk de.